Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di am mbégte ak kontaante bu baax ci ànd bi nga xam ne ànd nañ ko di liggéey ci li nga xam ne moo nekk site bi di Nourul Huda. Di nuyu suñ caméraman beeg gaa yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi jàpp ci liggéey bi. Tey nag ñu ngi dajeel, tey ñu ngi dalal ki nga xam ne moom moo nekk Serigne Adama Sène. Serigne Adama Sène lañ dalal. Xam nga ne dalaloon nañ ko jamono jële, waaye tey nag dañoo ñëw seet si ko, dalal ko ngir ñu waxtaanee waajtaayu màggalu Poroxaan bi. Xam nga ne buñ ne Serigne Adama, miin ngeen ko lool ci site bi, ndax da ngeen di gis ay waxtaanam, waaye ñuy ànd di yëngu ci yu bëree bëri ci liggéeyal Seex Ahmadul Bamba Xaadimal Mustafa. Waaw, ñu di ko wax tamit Gana 2, muy roy Gana Messere ci ay doxin yu bëri ak li nga xam ne mooy waxtaani sëriñ bi ca Pastef baak ya ca aju yépp. Waaw, di ziar bu baax sëñ Gana ak mboolem ñi nga xam ne dañuy waxtaane sëriñ bi ak diine lislaam, ndax Sëriñ Tuubaa moom daa nekk lislaam ju mat rek. Booy wër lislaam ju mat ba nga ne nekk sëriñ bi rek, da ngay daal di matal. Kon sëñ Adama, ñu ngi ko dalal tey pour waxtaanee Soxna Jaariyatullah ak li nga xam ne moo nekk waajtaayu màggalu Poroxaan bi. Xam naa dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo, ñu daal di nag xuus nag ci question yi ak waxtaan bi, incha Allah. Kon sëñ Adama, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant Cheikh Amadou Bamba, sunu yaakaar tey ëllëg, di yeesal sunu jaayante ci moom, waaye di yeesal sunu jaayante ci moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom dimbali ko, kàttanal ko ba yéen ji moom ci liggéeyal ko Xaadimu Rasul mu àgg rek ci ni mu ko bëggee, ànd koog mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp. Waaye di ko ñaan it Sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall, suñu borom taxawu ko, dimbali ko ba naal yi mu naal di liggéeyal ko Cheikh Ibrahima Fall mu àggale ko ci ni mu ko bëggee, ànd koog mbooleem Baay Fall yëpp. Jërëjëf Sëriñ Mouhamadou Sène, noo ngi am mbégte bu baax a baax ci dalal gi ngeen ñu dalal, nga xam ne ci site internet bi di Nourou Houda. Wax dëgg taxawaay bi rafet na lool, liggéey bi ngeen liggéey sàll na lool, waaye loolu lépp it daa jëm ci sëriñ bi ak njabootam ak diine ak lislaam, te loolu rek am solo. Kon incha Allahu taala ñu ñëwaat ci li nga doon wax léegi, muy bis bu mag boobu ñu dëgmal, muy Poroxaan. Incha Allahu taala dees na ci yaatal bu baax ci lu ñu mën a taataane ci say laajte soow Yàlla, incha Allahu taala ñu dikk ci. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf sëñ Adama ci nuyoo bu jot boobu. Xam naa ne dañuy dugg ci waxtaan bi, di ziar Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér, ak mboolem xalif généraux yi nga xam ne dañoo toogal seen waajur wala seen maam ci jalub diine, suñ borom yàggal leen fi te may leen wér. Sëñ Adama, xam naa ne dañuy sóobu ci waxtaan bi. Suñu laajte bu njëkk mooy kan mooy Soxna Jaariyatullah taarifan, maanaam ci boo ñu ko doon xamal kan mooy Soxna Jaariyatullah.
Jërëjëf Sëriñ Mouhamadou Sène ci laajte bu am solo boobu nga xam ne laajte nga ko, muy laajte bu kéemaan nag, waaye di laajte bu yomb, waaye di laajte bu jafe, mooy kan mooy Soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso. Soxna Jaara, wax nañu ne Maam Mariama Bousso la tudd, mooy ki nga xam ne it buñ ko dee taarifal mooy koo xam ne ku sell la, ku màgg la, ku kawe la, koo xam ne Ay ngëneelam ak ay darajaam faw xanaa lépp lu mën a doon. Mooy koo xam ne dafa féetewoo nag boroomam, di ko jaamu guddeeg bëccëg, waaye it topp boroom këram bi ko suñ borom booleel, mooy Sëñ Mor Anta Sali. Nekk koo xam ne ku teel a aw ci yoon wi la, ku teel a sóobu, buñ ko dee wax ci ak gàttal, ku teel a sóobu la. Diine ak lislaam, xam-xam teel ko yitte lool ba suñ borom may ko lu kawe njotam. Soxna Asta Walo mooy waajuram, te xam ngeen ne moom askan wi bokk, wax nañu la askanu xam-xam la, di askan woo xam ne ñëpp ràññee nañ leen ci ak doylu, waaye ci liggéey, waaye ci am ay daraja yu kawe. Ba ci loolu ci la ko suñu borom defalee barke boobu wàccu ci moom ba mu am loo xam ne kenn amu ko. Mooy ki nga xam ne it moom Soxna Jaara mooy jigéen ji nga xam ne dañu koy jël exemple, waxuma la ci Sénégal, waxuma la ci Afrique, waxuma la feneen, waaye adduna bi yépp buñ ko dee jël misaal, dañu jël ci misaal ci moom, ci ak sàmm ak ragal Yàlla ak kawe ak martaba ju saawan baawaan. Loolu tax mboolem koo xam ne suñ borom may na la ak gis bu leer, may la fatxu, suñ borom xiir la ci moom, nga yëkkati sa xalima jëme ko ci moom. Te buñ xoolee Cheikh Mouhamadul Bachir ci Minanu Baaxil Xadiim wax na ne Soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso kaanat turabbi awlaadaha bi tahaara wal murua wa diin. Nee na nekkoon na koo xam ne moom Soxna Jaara daf daan yar ak njabootam ci ak laab ak mbañum rus ak diine. Kon loola day wone nekk rek ne jigéen daal martaba ji góor am rek la am ci lislaam. Jigéen mën naa am lu ne ci lislaam ni ko góor mën a amee. Donte nag am na fu góor xaw a kawee jigéen, waaye loolu ci ay circonstances lay doon. Waaye mu nekk koo xam ne sàmm gi mu sàmm ak yitte ji mu am tax na loolu lépp mu yar ak njabootam ci loolu mu doon dund. Nga xam ne bokk na ci kéemtaan yi mu def Sëñ Tuuba, Soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso daana ko nettali yoonu gaa yu baax yi, daana ko nettali seeni melo, banaan ko min da'bi saalihiin qiyaamu layli. Bokk na ci màndarga yi nga xam ne danoo baax te sell te jege suñu borom, dañ daan taxawee guddi yi, daan temm ba fajar taxaw di jaam Yàlla. Te xam nga ne boobu bi mu koy wax Cheikh Amadou Bamba, boobu Cheikh Amadou Bamba ci atam, ci juróom-ñaari atam képp lay toll. Waaye Sëñ Tuubaa moom it ak jàmbaaram ak fal gu ko suñu borom fal ak waajal gu mu ko waajal tax mu teel a dégg loolu moom ba di fanaane naafile ba fajar. Kon loolu dañ ca tegtal ne liggéey bu mat la bu mu am, waaye liggéey bu am solo bu mu liggéey moom Soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso ba suñu borom jox ko wàccuwaay yi mu ko wax. Mooy koo xam ne it moom Soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso dafa saxoo woon di jàng alquran, ndax xam ngeen ne way juróom moo ko jàngal alquran ci diiru 10 atam ci la mokkal moom Soxna Jaara. Te moo ne buñ dee wax dañ naan Maam Jaaratullaahi Buso. Moo ne maam dañ koo baaxoo wax koo xam ne ay atam bari na lool, waaye koo xam ne ay atam ci 33 at ci lay toll. Waaye la tax mu am ko nag mooy liggéey bu sell bi mu liggéey, mooy yoonu leer bi mu jaar xàll ko Ba suñ borom mottali aw doxiinam, mottali yéeneem ba mu am lii mu am. Kon buñ ko dee taarifal ci ak gàttal, maanaam daal mooy soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso jëmm la joo xam ne ku mel ni moom daal mësee su ko gis ci àdduna, ci jigéen ni mu mel, ci ak sàmm ak fegu ak yar ak njabootam ci diine ak lislaam ak topp borom këram, soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso. Ci laajte boobu loolu lañ ci mën a résumé ci lu gàtt rek, incha allahu taala, ba yeneen jamono.
Ah, macha allah, jërëjëf. Daa mel ni ku topp jotaay bi moom da nga xam mboolem lu la réeroon ci soxna si, ndax tënk bi am na solo ci kan mooy soxna Jaara. Waaye ku wax soxna Jaara wax digganteem ak Maam Mor Anta Sali, digganteem ak soxna Anta Njaay, ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon liggéey bi ci biir kër Maam Mor Anta Sali. Bëgg nañ nga indi ci ay xissa yoo xam ne nan la nekk woon ak Maam Mor Anta Sali. Xam nga damay faral di dégg léegi jamono yi jigéen ñi dañ naan ne ñu damay defanteeg moom. Ma yaakaar ne soxna Jaara ak Maam Mor Anta Sali ak soxna Anta Njaay dañ daan defalante ñoom. Waaye diggante boobu nag bëgg naa ñu nga indi ci leer baax lu mu doon dundee Maam Mor Anta Sali ci respect ak wegeel ak topp gi nga xam ne topp na ko Maam Mor Anta Sali, waaye digganteem ak soxna Anta Njaay mi mu nekkaloon bokk ak moom kër ga, ànd bu rafet boobu, incha allah, suñu Adama.
Jërëjëf sëñ Mouhamadou Sène ci laajte bu am solo boobu nga xam ne joyalaat nga ko mbooloom yëpp, xam naa ñu teew fi, waaye mbooloom yëpp, mboolem kuy seetaan ku ñu bàyyi xel rek nga ko joyale. Waaw, diggam ak sëñ Mor Anta Sali ak diggam ak ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon nekk ca kër googu, diggante la bu rafet, ndax ki nga xam ne mooy soxna Anta Ndiaye, xam ngeen ne dikkuk soxna Jaaratullaahi moom Mariama Bousso ci kër Sëñ Mor Anta Sali ci moom la jaare. Te loolu maa ngi wax jigéen ñi ne jàngat la boo xam ne ñoom war nañ ci jàngat lu bari, ndax dañuy wax ne wujju nangam ak nangam, waaye xoolal soxna Anta Ndiaye, te moom it ku jara jàngale la, ku baax, ku déggaloon sëñ Mor, waaye dem ba xelam nekk ci ne am na daal koo xam ne war naa mën a ànd ak man liggéeyal suñu borom ci Sëñ Mor Anta Sali mii, tax mu dem wax ko Sëñ Mor Anta Sali ba mu jox ko ci ndigal nag, jékki-jékkiwul rek dem, waaye daal laaj ndigal ba jox ko, mu doog a dem nag wëri. Waaye nag booba mu ngi doon jàngat soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso, ndax koo xam ne ci ak ndawam la sàmm, ci ak ndawam la commencé baax, ci ak ndawam lañ rafet ci moom jot. Mu dem critères yooyu yëpp nag mu gis ko ci critères yu baax yi yëpp nag mu gis ko ci moom, tax mu dem indil ko Sëñ Mor Anta Sali. Waaye xam ngeen ne bi mu ko indee nag, la mu ko njëkk a wax mooy kaa ñu wujje. Xam nga baatu wujje ni ñu koy déggee ak ni ñu koy interprété bokkut. Kaa ñu wujje waaye nag ci lu baax. Daan ne ko man de ni mu wujjee mooy dinaa fi jur ab jant, war naa ne dinaa fi jur ab jant. Waaye soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso it moom booba fekk na am na kaamil bu yoroon, bi mu ne ko gay gis ci laaya jooju suñu borom di wax naan yonent yi daal keleen ndar kepp mooy Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Bi mu ko ibbee ba gis loolu, daan ne bur woon ak waxe suñu borom jii day ma ne dinaa fi indi ab yonent, waaye nag comme que faat na moom, danaa fi indi koo xam ne lépp lu mu wax ñëpp dëppoo ca, te mooy Cheikh Amadou Bamba. Kee ab jant la woon, waaye bi mu ñëwee kanam ko waxee sax mooy dinaa fi indi koo xam ne maanaam dana semmal jant, muy Cheikh Amadou Bamba. Te xoolal, boo xoolee diggante Cheikh Amadou Bamba ak Mamor Jaara, xam ngeen ne lu kéemaan la. Ci noonu nag lan tàmbalee, waaye nag wujje gi nag di wujje bu rafet, nga xam ne soxna Jaara rôle bu am solo la def. Xoolal jigéen goo xam ne dafa nekk ci kër, moo boroom këram, yéene boroom këram ku baax, dem jëli la ci ak kër indi la, yéen ñaar ngeen war a wujje. Waaye soxna Jaara di am ku am ngor, di ku am diine, di ku am wëllëre. Daana waajal ay xéewal yoo xam ne léeg-léeg day ñëw jox ko Sëñ Mor Anta Sali, te bu ñëwee jox ko Sëñ Mor Anta Sali danaan ko soxna Anta Njaay moo ko jox. Bariwaana mu jël ay yére wala ay koppar dem feneen joxe ko fa, te bu demee turu soxna Anta Njaay dafa joxe. Nga xam ne kooka bu ñëwee di sant, bu ñëwee wax ko soxna Anta Njaay, danaan ko loolu day jëfi soxna Jaara lahi moom la am, xanaa soxna Jaara moo fa jaar. Te noonu lay demee. Nga xam ne kon moom loolu mu doon jëf, loolu mu doon def ngir sàmm diggam ak borom këram, waaye sàmm diggam ak bu jëm ci doxalin wu rafet, ci doxalin woo xam ne maanaam doxalin bu mucc ayib la, ba suñ borom may ko lii mu ko may. Diggam ak Sëñ Mor Anta Sali nag diggante la boo xam ne ñëpp war nañ ca jàngate. Mboolem ñaar yoo xam ne suñ borom def na say dox seen diggante rek, war nañ caa jàngate lu baree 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 bare bare. Soxna Jaara ak nangoom, soxna Jaara ak jaamu Yàlla moom, soxna Jaara topp borom këram Sëñ Mor Anta Sali, benn yàqulu ci moroomam. Daan jàng alquran comme ni mu ko war a defee. Bu jàngee alquran ba noppi, daan julli ay farataam. Bu julli ay farataam ba noppi, daan wird. Bu wirdee ba noppi nag, ba def ay lawraatam yépp nag, doore dem nag ci liggéeyal borom këram, sangam boobu soxna Sëñ Mor Anta Sali. Nga xam ne wax nañ ne alquraanam daaw tardé, waxtu juróomam daaw tardé, ay lawraatam daaw tardé, waaye liggéeyu kër gi daaw tardé. Te yooyu yëpp nag fi ne jamono ji boo doon xool jigéen ñi, soxna yi, boo ci doon seet loolu ne am na kuy def yooyu yëpp, waaye boo ko doon càmba da nga ne ah, kii yii muy def am na boo xam ne danañ ci tardé, waaye soxna Jaara benn daw ci tardé. Déggal borom këram, def ko wasiila nag, ndax fi mu ne bala ngaa jaruñu ci sa borom kër faaw nga def ko sa wasiila, muy sa sëriñ ci sa lépp, nga doxale ko sa digg ak sa borom. Te moom noonu la nekkee woon ba ci xisa boobu ñu bari xam nañ ko, sàkket woowa nam demee. Waaye xoolal pas-pas bu ko fa téye, ndax nee na sama borom kër jox na ma ndigal ma gàddul ko, te fatu na, te joxaatu ma ndigal pour ma wàcc lim ma batale woon, kon naa taxaw ba mu joxaat ma ndigal. Ba ca bësët ga Sëñ Mor Anta Sali génn ca fajar ga, gis ko, daal di yéemu ci loolu mu def loolu, yéemu ca ci lu kéemaan. Ñu jàngatee foofu suñu mbokk jigéen ñi, damay wax ne bu doon suñu jamono yii la, fi mu ne jigéen sa soxna boo ko gàdduloon ak bale fii rek dugg ci biir xaw faa yàgg bala ngaa ñëw, waxuma laa kii, mais mën naa sax damm bale ga sànni ko fële lay def. Waaye moom xoolal la mu jëfe, xoolal yoon wa mu jaar. Kon diggam ak Sëñ Mor Anta Sali diggante la bu rafet, diggante la boo xam ne moo war a dox diggante soxna ak borom këram. Waaye nag mu defoon ko ab wéeruwaay, daaw tànqam lu daraam.
Waaye nag mu ko daan dimbali nag ci kër gi, ndax borom kër léeg-léeg nga wuutu ko ci këram. Wax nañu ne xesa boobu sax wax na ne soxna Absa Sekk mi nga xam ne mooy wayjuru Sëñ Musaa Ka da daan indil soow soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso, nga xam ne soow moomu ci la daan bëggale Sëñ Mor Anta Sali. Bi mu demee nag ba am bor ba fu mu yem, soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso daa koy dikk ay takkaay ne ko waxtu sàngam bu jotee te fayuma la, mën ngaa jël takkaay yi féete woo. Waaye xam nga ne bu waxtu jotee bu am ba loola tëggo defe ko, bi mu ñëwee mu yëkkati takkaay yi nar koo jox. Bi mu ñëwee soxna ab sekk moom ne ko waa yow loolu nga daan jël fan nga daan def? Mu ne ko defuma ko fenn, noosewuma ko de, sama sang bii ma suñu borom boole laa ko doon jox muy Sëñ Mor Anta Sali. Soxna ab sekk moomu nga xam ne mooy wajur Sëñ Musaa Ka jëlaat loolu lépp joxar ko addee, sukk ci ay gëti woomu ne ko ñaanal. Wax nañ ne ñaanal googu mu ko ñaanal bokk na ca li tax Sëñ Musaa Ka mel nii mu mel. Kon loola la ko ko may mooy topp borom këram, waaye la ko ko may mooy waggar borom këram di ko taxaw ci jamono bu nekk ci fànn yu nekk ci moom soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso. Sëriñ Mahamad.
Ok, jërëjëf sëñ Adama ci leeral yu am solo boobu. Nit ku nekk ci yoon bu baax daal nga ñëw bokk kook moom dana tax am lu baax. Mooy loolu way juru sëñ Moussa Ka def ba nga xam ne si nii am na li mu am tey muy sëñ Moussa Ka. Maa ngi doon wax barki démb ne sëñ Moussa Ka jazaaw sakooram bi li tax mu yéemee da cee boole juróomi làkk, da cee boole olof, pël, arab ak bambara ak tubaab. Bu ko defee juróomi làng lay doon, te benn bu ci nekk fu mu ko soxla da ko fay placé moom. Moo tax ba muy woy ci jazaaw sakooram ba ci biir mu ne maa mokkal, mu ne ko wax nga dëgg, yow moom mokkal moom, ñeneen ñi ñoo xam yow moom wax dëgg yàlla mokkal nga. Kon nag loola rek ndam la. Kon soxna Jaaratullaah diggam ak Maam Mor Anta Sali indi nga ñu ci ay leeral yu am solo, diggam ak soxna Anta Njaay indi nga ñu ci ay leeral yu am solo. Li ci gën a neex rek mooy soxna Jaaratullaah bi mu tàbbee ci kër gi daa jël soxna Anta Njaay def ko mag ba pare moom soxna Jaara moom boot kër gi, boot kër gi. Nga xam ne képp koo xam ne am na soxna su la jiitu ci kër gi naa bàyyi xel ñu koy wooyee aaw, yow nga ñëw doon position boo xam ne yaay ñaareelu soxna bu fa tàbbi. Yéen ñëpp a yem, aaw ak ñaareel yéen ñëpp a yem, waaye position yi mooy kii kat sa mag la ndax moo la jiitu ci kër gi. Wax nañ ne ki lay jëkk ci néeg bi moo lay wax ruq yi ci gën a yooyu ñuy wax nu ngay toogee. Léegi nag soxna Jaaratullaah ñëw gàddu nag kër gi, yi gën a jafe yépp ci mag mu yenul ko soxna Anta, maanaam di ko liggéeyal ci ki nga xam ne moo nekk Maam Mor Anta Sali ci leeral yu am solo yooyu, macha allah. Nga xam ne moom loolu moo ko indi tey Jaariyatullah. Waaw, Mariama Bousso yaa koy leeral ci njëlbeen bi, soxna Mariama Bousso dem ba nga xam ne tuddee nañ ko Jaariyatullah. Waaye sëñ Adama, balaa maa ñëw ci sama ñetteelu question, sama xel laa dem ci xasida fusti bi zarfil ahsanaat. Mu mel ni boo ñu ci ñamaloon ay bayit, ñii nee nañ soxna Mariama mu mag ma la ko sëriñ bi bind, ñii naan soxna Jaariyatullah. Waaye lu mënti xew daal, Mariama moom fës na ci kaw doon dëgg nag. Xasida moom xasd bi xaqiiqatan ki ko bind moo ko xam ak kam ko wax, waaye da ci am wax yoo xam ne dafay méngoo lool boo ko posé ci dundu soxna Jaara, waaye ci dund ak dund ki nga xam ne sii nii mooy nekk Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Nga dem ba ci biir di gis bayit yoo xam ne boo ko posé da nga koy mën a yóbbu ci Mariama mi nga xam ne moo nekk yaayu Isa, mi nga xam ne jaaxle woon na ci doom ji ba mu naan ibniki laa bi haaliki. Waaye chakar rabbuna karim bayit boobu it dafa am tegtal yi muy tegtale ci dundu soxna Jaaratullaah, waaye ak dundu soxna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Mustafaa. Kon xasida googu loolu ñu ci mën a indil ay tënk Incha Allah ñu ñëw nag ci li nga xam ne moo nekk résultat liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la soxna Jaaratullaah Maam Mariama Bousso def.
Jërëjëf Sëriñ Mouhamadou Sène ci laajte bu am solo bi nga laaj tey, muy lu mat a bàyyi xel. Li nga laaj mooy xasida Fussi bi zarfil xasanaat, sëñ bi moo ko taalif. Comme ni nga ko waxee rek, am na ñu wax ne soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso la ci jublu, am na ñu wax ne Mariama mu mag ma way jur yonent Yàlla Isaa. Ni nga ko waxee it feeñ na ci, ndax am na bayit yoo xam ne dafa méngoog Mariama male, waaye am bayit yoo xam ne it dafa méngoog soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso. Ndax wax nga ko léegi, boo xoolee bayitu shakara rabbuna alkarim sha'naki shukran la yarim ibnuki naala maa yarum inda lazi la yudraki. Loola man bu ma ko doon placé, dama koy moomale soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso, ndax ibnuki naala maa yarum, ibnuki sa doom jooji naala maa yarum, maanaam am na lépp loo xam ne dañ ko doon wut di ko bëgg, inda lazi lam yudraki. Waaw, waaye daal li ma ci mën a résumé mooy xasida day lu yéeme, ndax boo xoolee baat bi al xasida, boo nee xasada mooy wajaha, jublu na. Waaw, te sëñ bi la Abdul Wadud waxoon rek, kalaamuhum iza daaka ya balid faqul kama qaala zaki Abdul Wadud kalaama lawliyaay lastu afhamu li annani ana ana wa hum hum. Kalaama yi wàllu yi boo ci bëggee noppalu da nga naan man de nit laa simple, ñoom ay wàllu yi la, ñoom seeni wax ñoo ko xam. Waaw, waaye xasida la gu yéeme, xasida la gu doy waar la, am ay secret yu bari yoo xam ne nekk na ci. Incha Allah bu dul woon nag xataay waxtu bi leen ci indi yeneen yu baree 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 bare bare. Waaye Cheikh Amadou Bamba daal ku mat a bàyyi xel ci am mbindam, ku mat a sellal settantal ay bindam la, ndax léeg-léeg nga séenoo ko fii mu jaaree fa sa des. Kon yooyu incha Allah nañ ko bàyyi xel bu baax. Waaye bayit bi daal man mi nga xam ne am naa sama nattukaay bu ma ko doon moomale, soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso laa koy moomale.
Incha Allah su ma yoroon nattukaay yi, soxna Jaara Bousso Maam Mariama laa koy moomale, muy ibni ki inaa la maa yarum. Ndax xam nga ne boo demee ci masiyaat doon na wax moom Sëriñ Tuubaa ne bihi arumu jamial xayra min maliki, arumu jamial xayra min maliki. Nag kon su demee nag bala doon sàkku nag mu jot ko, sañ naa wax nag ibni ki naa la maa yarum. Kon ba tey man damay daal di ànd ak yow ba ñuy gis leneen incha Allahu taala. Macha Allah ci tontu bu am solo boobu noonu. Kon résultat jëfu soxna Jaara lu mu ko jural, résultat bi?
Waaw, résultat bi mooy ak texe rek, ak texe rek la ko jural. Ndax boo dee xool parcours am, nga ne dund gi lu gàtt la, waaye nga xool résultat bi li mu am ak li mu apporté. Fekkee da nga analyser sa bopp rek, da nga xam ne kii daal ak texe képp la. Ndax sëñ Mouhamadou, jigéen yàgg naa wane ak jàmbaar ci diine. Wax nañ ne ki njëkk a faatu jigéen la, Sumayya jigéen la. Waaye nag adduna fa mu tàmbalee yonent Yàlla Aadama ba ci suñ jonni tey jii, kenn képp ko fi am màggal jigéen muy soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso. Te loolu dama wax ne soxna Jaara murid yi képp waruñu ko woon a màggal, Tijaan ak Xaadar ak Laayeen ak umma islam bi ba adduna bi yëpp noo ko waroon di màggal ngir résultat bi mu indi ci diine. Xoolal boo demee Poroxaan yaa ustaas, Maam Jaara fa ne.
Daara ju màgg jooju.
Daara ju màgg jooju. Te moo ne Seenu dépense bu ñu ko doon wax sax ñu dëgg yéem. Te am na ñoo xam ne mokkal nañ alquran, am na fa ñoo xam ne mokkal nañ ba di jàng xam-xam. Te moo ne ci daara yooyu maanaam yemuñu rek di jàngale alquran ak xasida, waaye dañ ci jàngale it liggéeyub jigéen. Kon day delluwaat ca ginnaaw ne kon Soxna Jaara ku fonkoon liggéeyub jigéen la, di fay jàngale liggéeyub jigéen, waaye dafa xamle àdduna. Ndax fi mu ne jigéen mooy école boo xam ne fi mu ne jamono ji yàqu na yàqu boo xam ne waajuru góor bi bu xëyee rek dem na wuti lu mu am ngi indi ko ci kër gi. Kan moo des ci kër gi? Jigéen. Kon jigéen moo war a yar, jigéen moo war a lobbanti, jigéen moo war a jubbanti, jigéen moo war a jàngale. Waaye liggéeyam sooyut nag, moo tax ñu defal ko daara ju mag jooju ci Poroxaan. Xoole Sëriñ Muntaxa ni mu taxawee, nga xam ne ku yàgg taxaw daara jooju la Poroxaan. Soxna Sëriñ Muntaxa Mbàkke ku ko yàgg bàyyi xel la, ku yàgg liggéeyal Poroxaan la. Waaye loolu lépp barkeb maamam jooju di Soxna Jaaratullaahi moom Mariama Bousso. Kon liggéeyu Soxna Jaara bi la Sëriñ Tuubaa waxoon rek, barakat yi waa saatun bu bàqee baqaamu ko si baqay safee, barke la boo xam ne ba ilaa yawmi diin day woy. Loolu nag mooy ak taxe goo xam ne amul fu mu yem, amul nattukaay, amul foo xam ne fa lañ koy placé.
Incha Allah sëñ Adama, ci résultat bu am solo boobu doy na rek am ko mel ni Cheikh Ahmadou Bamba ci njaboot, te dañ ne jigéen moom jarut werante, jarut xuloo, bu doom yi màggee rek àtte. Te wax nañ ko ci suba ne maam Mor Jaara, sëñ maam Mor Jaara rek moom dara la, sëñ maam Mor Jaara rek dara la. Kon loola rek mbir la moo xam ne mu am solo. Kon jigéen ñëpp la ko sëñ Moussa ko waxoon ne jigéen ñi war nañ laa roy di xeeñ sa mboor faw jaaratullaay. Kenn ku ci nekk bu royee woon soxna Jaara ci digganteem ak diineem ñoom soxna yi, roy soxna Jaara ci digganteem ak borom këram ñoom soxna yi, roy soxna Jaara ci digganteem ak wujjam ñoom soxna yi, waaye roy soxna Jaara ci digganteem ak mën a téye njabootu jàmbur. Nga xam ne daara ji ñëpp kenn xàmmewu ci woon Seexul Xadiim ak Maamoor, sëñ Maamoor Jaara, maam Cerno Birahim, maam sëñ Masamba Mbàkke ak ña ca des, ñoom ñëpp kenn xàmmewu leen ak sëñ maam Cheikh Anta, xàmmewu ci woon kenn ak njaboot bi nga xam ne ñoo doon jàngandoo ak ñoom ci biir daara ja. Soxna Jaara boole ñëpp boot, boole ñëpp uuf, xadu xaste di boote. Lépp lu xam ne si indi na ko, maanaam da koy boo emale ay doomam ak doom yam fa fekk, ñëpp di doomam di njabootam. Nga xool nangu boobu noonu lim ko jëriñ. Waaye tamit li nga xam ne si moom moo nekk jël alalam di ko def ci yoonu Yàlla, lim ko jëriñ tey. Te mosut a toog tamit fàttali borom këram ne mos naa def nangam ngir yow. Moom mosut def loolu. Lu mos a def ngir Yàlla rek fàtte na ko. Lu mos a def ngir Yàlla rek fàtte na ko. Bokk na ci tamit maanaam jëf ju rëy ja mooy gaal ga nga xamoon ne jël na ko daal di ko xar ngir bégal ci soxna Jaaratullaah, soxna maam Mor Anta Sali, afwan ngeen jégal ma, maam Mor Anta Sali. Moom maanaam fi mu toll xel yëpp dafa nekk moom ci soxna si rek ci injaazaatam. Nga xam ne sëñ maam Mor Anta Sali soxlaam soos ñii ne na xar sax la, am na ñoo xam ne ci ay mag dee nañ ma nee na ma nekk toon kafe, xar la woon, xar la woon. Ba mu ko ne jëy nag am na ko ko njëkk a jox, waaye kooka daa gàttaloon ndax jafe-jafe taalukaay ci heure boobu. Waaye bu ñëwee wax ko soxna Jaara nag ci la daal di def li nga xam ne si mooy gaal ga, noonu ma ko def daal di koy toggal maanaam soxla sax. Waaye tamit bokk na ca teen ba mu duggoon ngir loola, ngir ndox ma. Soxla Maam Mor Anta Sali mu ne du ma wëññeeku mukk ne ko ndox amut. Kooku boo ko tekkee borom këram daan may ma ndox, mu ne doomam tànqal ko jox ko. Waaw, yooyu yëpp dafa jar a roy soxna si incha Allah. Màggalu Poroxaan nan lañ ci war a demee ak nan la ci nit war a mën a jaare incha Allah ba jëriñu, moo nekk seen dernière question ñu daal di
Waaw, jërëjëf. Ñi nga xam ne ñooy dem ca dëkk boobu yi di Poroxaan, muy màggal gu sell ak dëkk bu sell yi nag, du koy defal soxna cu sell. Kon la war a njëkk mooy yow da nga faa war a yóbbu ak sell yow, waaye nag ak yéene bu rafet, ndax léeg-léeg nit dana dem ci màggal wala mu dem ci loo xam ne Njort na ne aw yiw la fa jëlee, fekk ab safaan képp la fa jëlee. Loole it la ci njëkk mooy njëkk a raxas sa xol bii, fas yéene cee wax ne man kat fu ma jëm barke képp laa fi wuti ak ngëneel ak tiyaaba. Kon lépp loo xam ne war na ma koo mën a xañ naa ko teg suuf. Waaye sëñ Mouhamadou, màggal yi nga xam ne jeunesse bi ñu ngi koy faral di def, amuñ ci ak pay, ay lor képp lañ ci am. Ndax lu ci bari da nga gis maanaam màggal ñu fa dem ñu bari, maanaam ñu toll seen digg doole fay dem, te neewaane ngay dox màggal Poroxaan wala feneen wala feneen wala feneen te doo gis góor ak jigéen ñu lëngaloo, góor ak jigéen jàppante seen loxo di dem. Te wallaahi azim boo ko doon xool bari nañu bari ñoo xam ne ñañuy lëngool ñii du seeni soxna, ñii du seeni borom kër. Kon loolu ak sellal am fa. Am na ñoo xam ne it dañ fa joxante rendez-vous, nga xam ne dañuy bokk fanaan fanu dal ba bët set te sequnu dara, nga xam ne lenn rek leen fa yóbbu mooy ak noos ak nekkee seen yooyu ñu nekk. Kon kooku man nga ne dem naa Poroxaan màggali naa, waaye tuyaaba kat amu ko, da ngaa noos woon kat. Comme li nga doon leeral it nag ci émission bi nga doon def tey ci rajo bi, am na ca mooy booy dem daa am himma bu la war a yóbbu, mooy gannaaw ba yow bëgg nga tuyaaba, bëgg ab yiw, na nga ko jaar fa nga ko war a jaarale. Boo ñëwee ci ki nga xam ne moom la ñuy defal màggal, jaamukatu Yàlla la woon, ku baax la woon, ku sell la woon, taasul ci barkeem, waaye ñaanal ko it nag. Taasul ci barkeem mooy na nga ñaan ci barkeem, waaye ñaanal ko it nag moom ci aw sellam ak doxinam ak jubam ak martabaam gu kawe, nga xam ne lépp loo bëgg rek mën ko am. Kon ñi màggali nañu amaat pas-pas bu baax, nañu nammaat yéene yi, nañu gën a xam lanu fa yóbbu, xam ne Poroxaan du ay caaxaan, Poroxaan du ay fo, Poroxaan du ay kaf. Soxna Jaara ka liggéeyam bu sell bii bu mu koy liggéey gisut kenn de, waaye daa doy la woon boromam rek, topp ci borom këram Sëñ Mor Anta Sali ba suñ borom defal ko lii mu ko defal. Kon ñun ñëpp war nañoo roy ci loolu. Waaye safoor si nga xam ne ñoo yóbbu nit ñi, ñoom it nañuy def ndànk, xam ne màggaluñ ji képp ñu yóbbu ak njëkkante yóbbul fa, waaye nan bàyyi paas mi yokk di ci wut bénéfice bu ëpp, bénéfice bu ëpp la yàq. Poroxaan ñu naa normalement 4000 la koy paas, ñu ne ah ku ma joxul 7000 wala ku ma joxul 8000, te xam nga ne moom ñi taxaw dem moom dañoo bëgg a dem te faaw ñu dem, tax yow nga yëgal sa paas. Loolu wax nañu la xaq la, wax nañu la riba la. Kon suñu mbokk safoor yi nañ bàyyi loolu xel bu baax, xam ne màggal ga daal ku fa jëm jaamu Yàlla képp la tax a jóg, ak saar bi soxna ci sell soo nga xam ne liggéeyam yépp foofu la ko defee ba suñu borom nangul ko ba may ko loo xam ne may ko kenn, may ko doom joo xam ne kenn amu ko, muy Cheikh Amadou Bamba. Te Cheikh Amadou Bamba waxoon na ne bu ëllëgee yow man xam man képp ko fa sañ di ne suñu borom loo ma diggal def naa ko, musuma def loo may tere, jéggal jaam ñi. Kon sëñ Mouhamadou Sène, loolu la ñu mën a tënk ci ñi nga xam ne ñooy dem ak ñu ko mën a doxalee.
Macha Allah, sëñ Adama, tënk bi am na solo. Kon ñu bàyyi ko xel, chauffeur yi nañ bàyyi xel, daw ndànk dal ndànk, xool fi ngay daw, xam ne ñi nga yëpp moom say mbokk lañ, say lépp lañ, ndax yéen a bokk réew mi, yéen a bokk diine ji, yéen a bokk tamit yitte yi. Waaye kenn ku ci nekk daal jox cër sa morom, jox sa wàccuwaay. Client yi bañ di merloo tamit chauffeur yi, am teggin seen diggante, ku nekk daal am teggin seen diggante ak ñi nga xam ne ñoom nga séqal li nga xam ne si nii moom moo nekk yoon wi. Kon loolu su amee rek lépp dana mën a taw fexe, dana mën a jaar yoon. Kon xam naa sëñ Adama dañ lay sant ci jataay bi, Sant la ci li nga xam ne tamit moom moo nekk ànd bi nga xam ne ñu ngi koy ànd di ci liggéeyal Yàlla ak yonentam, waaye di ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafa, waaye di dox ci lislaam ngir rek maanaam li nga xam ne yenn ci jaam yi ñu ngi koy réere, loola noonu mën di leer, ndax loolu rek moom la yonent sallallahu alayhi wasallam digle, moom la borom subhanahu wa taala digle ci fasakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Sallallahu alayhi wa sallam tamit wax ne ballighu anni walaw ayatan. Loola nag ngay di jotal nekk ci guddi bëccëg di ci yëngu. Da nga Sëñ Tuubaa sax ne nifaali wa ibqaa'i wa fawzi bila anan bi kawni xadimal Mustafa tatabayyanu. Kon bayaan boobu noonu nga xam ne yéen ko saxoo di ci leeral jullit yi, loola Yàlla na leen ko Yàlla fay incha allah. Yàlla defal ñu Poroxaanu jàmm incha allah. Xam naa ne Poroxaan moom bu ñu fa dajee moom foofu moom xanaa da nga fa war a mën a defal benn reportage boo xam ne mooy dàq bi, ndax nga xam ne li gars yi daan da ngay teg sa loxo naan bii comme la gaana doon def na ci bokk bi fii, waaw nga ne fii ci Poroxaan def na fi nangam, fii ci Poroxaan borom rawdu bi. Yàlla na Yàlla may fekkee jàmm ñu dem incha allah. Boobu xam naa ko nañ lay jox nga tàggoog bokk yi, tàggoog waa Nourul Huda, tàggoo boo xam ne dakk, ndax comme ñoo bokk liggéey, bokk di ànd di yëngu ci li nga xam ne si ni moo nekk bayaan bi, danañ mën di gën di am yeneen émission yoo xam ne incha allahu dana gën a leer bu baax a baax. Xam naa ne bu ñu ñibbisee sax dinañ am beneen émission boo danañ ko def ak yow ci Cheikh Alaaji Fàllu Mbàkke mi nga xam ne mooy borom Kazu Rajab incha allah.
Waaw, xanaa di santaat Yàlla bu baax, waaye it di leen jaajëfal bu baax ci yéen it liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy def saa su nekk, jamono bu nekk ngeen dem ci borom xam-xam, di dem ci koo xam ne yaatal diine ji ak lislaam, di yaatal mbiru Cheikh Ahmadou Bamba, ngeen di ko dékk seeni micro, di taataan ci moom, di ko jooyale doomu aadama yi. Loolu lu am solo la, ñu ngi leen ci ñaanal bu baax, waaye di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne ñu ngi seen ginnaaw saa su nekk incha allah daal, incha allahu taala daal, foo leen ñu woo wala foo leen ñu soxla wala foo leen ñu teewoo, kàttanu Sëriñ Tuubaa di leen fa teew ànd ko yéen incha allahu taala. Di nuyu bu baax sunu caméraman bu baax, nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu ci réew mi wala ci bitim réew. Nourou Houda daal mu ngi nii, ibbil nañ ñëpp seeni bunt, comme que moom day liggéey Sëriñ Tuubaa, di liggéeyal yoonu murid, di liggéeyal islam bi yëpp. Kon képp koo xam ne lu baax ñor na la wala mbirum Sëriñ Tuubaa ñor na la, ñoo ngi nii incha allahu taala, boo dikkee rek def na la yaatal ànd ko ak yow incha allahu taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Macha allah, jërëjëf ci message bu am solo boobu noonu. Kon mu ngi noonu, boo tapee Nourul Huda TV, soo duggee ci kii bi rek da nga gis sax numéro bi dañ koy affiché tout le temps pour ki nga xam ne si nii soxla na site bi, moo xam reportage la wala loo xam ne gàmm goo xam ne da ngaa bëgg la ko couvriral wala màggal wala yeneen yoo xam ne nag. Waaye nag moom li may wax toujours, moom chaîne bi moom dafa jëng jëm ci diine ak actualité. Waaw, actualité yi nga xam ne dafa ñor réew mi ak doomu réew mi. Waaye nag yeneen yi ci topp nag moom daanaka moom, waaw, falilahi alhamdu daal. Yàlla nañu Yàlla boole dimbali, boole ñu defal tawfiq ak taysiir. Wa kammilan kulla ma nanhu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaar yàllaahu yasar lana jamia ma yanfauna wa kufana jamia ma yaduruna. Yàlla nañu dajawaat ak jàmm incha allahu taala. Jërë ngeen jëf.